Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada, seydina Muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu gën gi nuyoo, di leen siyaare baax ni mu waree. Ñu ngi jiital su nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaan ko saa borom yàgg ko fi loolu te wéral ko, ba mboolem naa li nga xam naal na ko yéena ko liggéeyal maam ju tedd ji Sëñ Bamba, saa borom doole ko kàttan ak man-man, doole ko dafa ko tawfeex ba ni mu ko bëggee maami ko nii. Noonu lañ koy ñaanale maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm moom mi toog jotaay Cheikh Fall, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko, ba mboolem ndigal yi jóge ko Sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee nu mu ko bëggee, dañu ko diggal ñu koy jëfee nu mu ko bëggee. Ñaan suñu yaakaar ji tegal ak Cheikh Fall Modou Aminta Mamoud Moussa Fall, waaye ñaanu ko rakkam ji Cheikh Modou Moussa Fall ak mboolem njaboot Sëñ Modou Aminta ji yëpp. Ñu ngi koy ñaanal mboolem murid yi ak jullit yi, di ko ñaanal képp koo xamante ne rek bëgg na lu baax. Ñu ngi dellusiwaat tey nag comme niñ koy amalee ajuma bu jot bu 20h jotee ci seen plateforme Jazboul Mouride TV, mu seen émission Pas-Pas, ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe Mame Mbaye Lo, mu si dalal saa su nekk rek ki nga xamante ne mooy Baye Serigne Ngom Diwane. Kon Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare.
Akasa, ñoo ngi lay delloo nuyoo sëñ Mbaye Lo ak waa télé bi ñëpp rek. Tey ñaan ci baaxu Seera Fall, Yàlla na ñëpp am jàmm. Di ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi lool tànd ak wér, ak Serigne Cheikh Jëmbu Fall ak mboolem xalifa généraux yëpp. Noonu la ñuy ñaanal Serigne Abdou Latif Diène, xalifa maam Cheikh Issa Diène. Di tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi nga xamante ni bëgg nañ koo rotal, muy kàddu fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon ñoo ngi lay joxaat kàddu gi, incha allah ba mu ñëwaat ci ñun.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Serigne si nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi lay siyaare bu baax tey di la dalalaat tey siyaare mboolem murid yi nga xamante ne ñu ngi teewlu émission bii nii. Tey nag dañoo bëgg a waxtaan si mbir moo xamante ni tamit day mbiru jamono, waaye daa lalu ci pas-pas, mu dik taalibe. Ndax Cheikh Fall dani xaw ma ndax bari taalibe dana jariñ, waaye amuk taalibe dana jariñ ci bàmmeel. Te fi mu ne gis nañ ni àdduna bi demee. Te Sëriñ Sali, sëñ Bamba daa waxoon ne ak taalibe fa ma ko fekk indil leen ko, boo fa gisoon lu ko gën a kawe indil leen ko. Kon gisuñu kon lu ko gën a kawe ci ñun. Kon Baye Serigne, gannaaw bi nga nuyoo ba pare, li ñu bëgg a laaj mooy waxi maam Cheikh Ibrahima Fall jooju, waaye bi mu njëkk a wax nag mooy bari taalibe.
Bari taalibe.
Waaw, bari taalibe ndax dina jariñ.
Wallaahi.
Waaw.
Loolu de lu mat a leeral la. Ndax kan moo war a ami taalibe, lu mat a leeral la. Mooy thème bi, mooy li nga njëkk a laaj. Waaw, bari taalibe. Xam nga taalibe mu ab sëriñ a ko war a am. Léegi nag sëriñ la ñuy développé tuuti, mooy kan. Xam nga sëriñ, alxuraan moo ko indi. Yow mi gëm Yàlla, na nga ragal Yàlla te jaayanteeg sa sëriñ ngir nga texe. Loolu alxuraan la. Boo demaatee ci sooratu Nisaa yi ma juumul dafa wax ni kon yow mi gëm Yàlla, na nga topp Yàlla ak i yonanteem, waaye na nga topp borom ndigal yi. Muy sëriñ si. Kon sëriñ daa am important ci lislaam. Yonent Yàlla Muhammad ba ko Yàlla di yónni it ci jamono, lam ko waxoon leen: dëggalal sa borom te topp méthode Ibrahima boo bañee bokk ci ñiy bokkaale. Kon sëriñ ndekete défense lay doon, da lay musal ci saytaane, da lay musal ci yàqu-yàqu, da lay musal ci bon bon.
Est-ce que
Boo demee ci oxol bu kaaw nga xam ni moom tasawuf lay jàngale.
Tasawuf.
Nga xamante ne day wax sëriñ moom nu mu war a mel. Sëriñ mooy kan? Ndax dani sëriñ dëgg day géej ci àq door ak sariya door a tàggate. Àq ak sariya da nga koy am ba mu doy sëkk door a tàggate. Kon sëriñ bu ñaaxee àq ak sariya bu mu ci am rek bàyyi beneen bi rek day manqué. Sariya kase ku ko am mënoo doon sëriñ, ndax saalix ngay mën a doon. Saalix ngay mën a doon waaju baax. Waaye nag mënoo doon maanaam sëriñ buy àggale ci Yàlla, ndax yoonu àq ngay mën a soobu door mën a àggale nit ci Yàlla.
Kon ñaar yooyu faaw ñu
Ñaar yooyu foo ñu lëngu. Moo tax sax mu ni wa man yaxut baxral xaqiqati bila fulki sarihati foxum xoo in jala. Képp kuy xuus ci géeju àq te yéego ci gaalu sariya da ngaa dof.
Naan tasawuf tasawuf tasawuf.
Waaw.
Te yow xamoo dara wàllu laab, xamoo ci dara. Wàllum diine l'islam xamoo ci dara. Nee na yow ab dof nga. Boo demaatee ci Masaalikul Jinaan, mu ni imam Malik moo wax lii, ma way ko. Wa man tafaxaxa bi laa tasawufin fa zu tafasuxin saarifin faxrihi fa man yakun bi haksisa fa indo ila tasanduxin amalu saxno wa man bi fiqin wa tasaw jama wa huwa lazi uqat lo an yutabba axraja zal xukmi imam Malik rahimahullah anhu Malik. Nee na boo féqoo te tasawufoo saay-saay nga. Kon boo féqoo ba pare tasawufoo saay-saay nga. Da ngay gis oustaz boobu ñu ne ah moo biiral kii, moo sàcc kii, moo teg dil kii, tasawuful moo tax. Daa yor xam-xam bu bari nii rek di ko wax waaye jëfewu ko. Mbaam mu safiteere la. Ku làq xam-xam yi te jëfewu ko, kooku mbaam mu safiteere la. Comprendre nga? Léegi deuxième bi nag mu ni képp kuy tasawuf te feqoo yéefar nga. Booboo gën a garaaw nag. Di doxee sañ-sañ naan sañ-sañ laay doxee, te léegi moo bëri ci yoon bi.
Bari na.
Koo xam ne àggul te borom sañ-sañ dëgg du njaaloo. Borom sañ-sañ dëgg du saay-saay.
Wallaay.
Baay Faal yi nga gis ñu naan sañ-sañ sañ-sañ, amul benn sëriñu Baay Faal boo xam ne day naan sàngara wala muy njaaloo. Mukk. Seera Faal bañ na ko ba ne kuy mooy Yàlla mënoo nekk Baay Faal.
Wér na.
Kuy dem ci jigéen koo taxul mën ngaa def bàkkaar yépp ba mu des loolu. Booy dem ci jigéen koo taxul moom dégaraate nañ la. Benn kilifa tijaan bu mag sama soppe la dañu moon ñetti yoon bala ba ñeent ku ci dem ci jigéen koo taxul mënatoo doon wëlli yow, mënatoo am wilaaya.
Wér na. Am njaaloo moom.
Njaal dañ lay dégaraate. Moo tax sëñ Bay Saar moom ni mu daan tarbiya ak Seera Faal dañoo xaw a wute. Sëñ Bay Saar bu guddi gi jotee góor ñi jigéen ñëpp lay soppi góor, bu ba set jotee mu defaat leen kenn ku ne la nga nekkoon, kenn du mën a mooy Yàlla.
Delluwaatal si loolu.
Sëñ Bay Saar bu guddi jotee ni mu daan tarbiya góor ñi ak jigéen ñi, comme saytaane daa xaw a bëri kàttan te mën naa jëx-jëxal, day jël góor ñi ak jigéen ñëpp soppi leen i góor.
Waaw. Def leen ay góor.
Ay góor bu ba set jotee kenn ku ne mu def la la nga nekkoon nga dem sa yoon. Kon jaaloo mënu fa am, kenn du ci ñaaw njort. Yaa ngi comprendre? Bu nekkee seer maam Sidi Fall Ibrahima nag moom la sensation yëguwaay, yëg jigéen bànneex lay jël dugal ko ci poosam. Bu la liggéeyalee, bu la liggéeyloo Yàlla ba nga am gërëmal Yàlla, mu delloo la ko.
Delloo la ko.
Dool laa may soxna soo xam ne mësu ko gis.
Wér na.
Moo tax Baye Fall du njaaloo.
Déedéet.
Kon moo tax sëriñ si dañ ko war a indiwaat, ñan ñooy sëriñ. Te léegi boo ko am ñoo xam am na ci ñoo xamante ni waroo jébbalu ci ñoom ndax ay saalix lañ, ay gaay baax lañ. Kooku àggut te mënta àggale. Ku àggut mënta àggale kenn.
Mënta àgg kenn.
Moo tax àgg nag boo ko déggee dëgg mooy Seera Fall.
Ku sës rëkk.
Sës rëkk wa balla xadi mab la xari jaali mooy Seera Fall.
Wér na, wér na.
Moom sëñ Tuubaa dani mbaq naa ko sànni ko foo xam ne bu doon wala gaan di uti suuf fii ba àddunay tukki du laal suuf. Ibra Fall fa ma ko sànni góor guy takk tuwéy, jigéen guy sol kumba du fa ñëwati.
Ci Yàlla.
Kon booy jébbal da ngay jébbal ci ku mel ni ku xaw a jege Seera Fall, ndax mel ni moom amatul moom.
Kuy doxee ni moom.
Kuy doxee ni moom walla. Xam nga tey jii ku ci mel ni sëñ Modou Aminta nga xam ne murid saarix la woon, kooku sëriñ ak xatan la. Ku jébbalu ci moom boo àggul yow a.
Yow a, waaw, leer na de.
Ah, da ngay xool sëñ Fallou mii de, waajal nañ ko ba képp ko gis xam ne moom ku àggul moom àgg na moom. Sëñ Moustapha it noonu.
Waaw.
Nga dem beneen kër noonu, beneen kër noonu.
Beneen kër yëpp kay.
Kër yëpp ci paaleen ki. Kon léegi loolu li muy wund mooy dañoo jébbalu ci sëriñ bu mat sëriñ, moo tax ñu am la ñu am. Waaye sëñ Tuubaa nee ne képp ku jébbalu ci ku àggut doo àgg.
Léegi ñi nga xamante ni maanaam taalibe yu bari moo leen neex ak taalibe yi nga xamante ni sama sëriñ daa bari taalibe mooy tax ñu jébbalu, wala taalibe mi nii lañuy solo, wala taalibe yi nii lay mel, maanaam dematuñu ngir am ngërëmal Yàlla, waaye dañuy dem ngir xew-xewu jamono.
Taalibe
Sëriñ bi daa xew, wala am na si ñoo xam ne photo sëriñ bi rek la ñuy gis, sëriñ bi neex ñu, sëriñ bi de ni muy reetaane daf maa neex, léegi kii mooy sama sëriñ.
Dëgg la. Xoolal loolu.
Waaw.
Léegi bayit bi sa waay waxoon sànq laa lay wax. Sëñ Tuubaa nee na bépp taalibe bu jébbul ci sëriñ bu mat sëriñ xuus na ci géeju alkande. Léegi jamono nag dañoo toll jamono joo xam ne sëriñu maanaam xew-xew jamono daal, sëriñ boo xam ne nii lay ñandoo, ay oto la am, ay kër, ay bëri taalibe amul njariñ, ndax Rihanna bu tëlloon tey ji Sénégal, waa Sénégal gépp topp ko te amul dara ci Yàlla.
Waaw. Wallaahi. Waaw waaw.
Dama ko joxe exemple noonu. Kon bëri taalibe fi ne nii am na sëriñ soo xam ne seenu fañ ne moo tax duñ bëri ku leen yi fréquenté.
Fañ ne.
Xoolu sëñ Moustapha Saliou day dox. Mës ngaa gis ab waykat bu ñëw ci sëñ Amsa di ko siyaar si?
Déedéet.
Waaye am na sëriñ soo xam ne ay waykat da leen di fréquenté.
Wér na.
Comprendre nga? Mbir daa bokkut.
Xam naa ba.
Mbir daa bokkut, daa am ñoom dañuy dox. Sëñ Moustapha Saliou, sëñ Amsa, sëñ Alaaji Mbàkke ak sëñ Abdourahmane faale wuñ bëri taalibe. Sëñ Mbàkke Madina daa am ku ñëw ci ab sëriñ, du ma tudd tur. Mu ne ko ah Mbàkke man de tey nangami nit dañoo jébbalu ci man. Dañu ko man de bu kenn nit jébbaloon ci man damay dem fatu ji.
Est-ce que.
Bu ma fatoo, bu fekkee ruum daa bokk ci ña war a texee di, ma lijjantil ko ko ba pare nangul ko njébbal gi. Door a nangu loolu. Gaa yi dañoo xam loolu. Gaa yi dañuy nangu rek di lekk addiya di.
Kon addiya moom.
Addiya.
Léeg-léeg ngay dégg sëñ Ngom di waxtaan ñu naan jox la ko addi sëñ Tuubaa, waroo koo lekk kon de.
Waroo koo lekk de.
Addi, waaw, addi sëñ Ngom nga war a lekk, waaye addi sëñ Tuubaa boo jógee war ngaa fekk maire bu amul dépense nga jox ko dépense.
Mooy li sa Samba Diarra Mbaye waxoon, addiya Bamba ka jagoo, ku def ni moom di nga ko jagoo, ku ko deful bu ko dogoo bàyyi mu àttee mbiram.
Jeex na wax ja ferem ko lay na.
Waaw.
Moo tax addiya daa garaw.
Kon faaw nga jéem a def ni moom Bamba ni mu mel, nga doog a mën a lekk Addiya jàmbur.
Lekk addiya. Te sëñ Saam nee na boo xamul garab goo toog nombre de branches yi, xob ya ca ne ak xob bu ci ne li muy sàbbal, waroo lekk addiya.
Ci.
Waaw, daana wax na tamit duusu géej gi, duusu mbari buy dóoru, boo xamul ban tur Yàlla lay wax, yow waroo nangu benn njëbbalu nit. Sëriñ jafe na, Seera Faal ay sëriñ. Sénégal daa bëri coow rek, waaye ah maanaam ñii dund Yàlla, xam nga man mii waa kër Cheikh Issa Diène la, waaye ba ma wanee boppam man wan ma ni moom mooy cappaacoli, mooy mbir mi. Am na ci yoo xam nekkatuma ci man moom sama xëyee damay jàpp di ko waxtaanee rek, moo xam ci liggéeykaay, moo xam fu mën a ne.
Wér na.
Mooy sëriñ moom Seera Faal.
Cey.
Njaboot gi ku leen toppit ñooy ay sëriñ. Waaw, waaye léegi nag daje am ñoom dañ cee dugg bëgg cee def yoo xam ni kenn xamul lu mu. Waaw, waaye ñoom ñëpp nag lay raxas. Waaw, ndax ñëw nañ, ñenn ñi sax dem nañ ba yor ay zulmaani yu ngir bëri dongo, ay politique, ay mbuxum pour am ay taalibe, te loolu amul njariñ. Ndax xamul tax Seera Faal daana wax naan am taalibe daa noppale. Waaw, waaye am taalibe daa noppale, ndax kenn du la duma ci bàmmeel.
Am ko.
Waaye ut ay taalibe te yow meloo ni nga war a ne mel, noppalewul. Ay duma rek ak i mbugal ci biir bàmmeel.
Kon léegi sëriñ si mooy kon li Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek, ñett yi ku koy wax doo wax dëgg. Kuy wax ngir li ne si poos nit ñi, booy wax doo wax dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Kuy wax ngir bëgg ku la gëm, booy wax doo wax dëgg.
Wallaahi.
Ki nga xamante ne day wax ngir léebu nit, maanaam xulóor nit di wax si moom, da booy wax doo wax dëgg.
Dëgg la,
Kon li nga xamante ne waxoon na ko ne ëllëg li ñuy naqari maag sëñ Bamba mat mbaa ñu koy teg.
dëgg la.
Ñu laaj ko luy loolu, mu ni kilifa goo xamante ni dafay jógee doomam ji ñëpp fàqu wut si ko, xamul fa mu jëm ndax fa mu waroonee jaar jaaru fa, xamul kon fa mu jëm ba bay xam fu muy jëmale kenn.
Dëgg la.
Kon fi mu ne kon looloo fi bari, mooy ñi nga xamante ni fi mu ne fi nu jëm sax xamuñu ko.
Foofee fi bari. Mban ma. Wallaahi.
Léegi nag mbooloo mi yëpp topp leen ngir ñi seen baay kilifa la woon moo tax, ñi seen maam kilifa la woon moo tax nit ñi topp leen.
Waaw. Ndeysaan.
Waaye ndax noonu kon la ñu war a wutee sëriñ.
Déedéet, looluy erreur nag. Sa baay bu fekkee daa tarbiya sëñ Basiru Jenn, yow sëñ Ngom, yow xam nga sama baay moom la toppoon ba mu gërëm ko, may ko njabootam, mu ngi ca kër ga. Yaa ngi dégg waaj? Léegi nag man bu ma ñëwee man waruñu maa jël ni ma comme sa baay njenn da ngaa war a jébbalu njenn. Déedéet, yow bu fekkee jàngata xam da ngaa war a jébbalu ci koo xam ne ku la doy.
Ku la doy.
Noonu la ñuy jébbaloo.
Est-ce que
Waaye wàllum askan bu ci jébbalu. Seera Faal daana wax naan Mbàkke ak Mbeng ak Bukki ñoom niñ leen di bindee baa keef rek la, bu ñu kenn rey. Bu ñu defee bëftu bi ëllëg amatul mbirum askan, ku ne sa jëfale àggale.
Est-ce que
Nee na doom li ma boole Sëñ Tuubaa du askan. Waaw, du juddu, du sant. Ndax Seera Faal nekk Kajoor, Seera Sëñ Tuubaa nekk Bawol, ñaari dëkk yi sorante nañ.
Waaw wallaay waaw.
Waaw, daa am lu leen boole muy Yàlla. Kon noonu la demee nag. Moo tax sëriñ booy jébbalu ci moom da nga koy natt àq ak sariya door a jébbalu. Waaye dafa bëri mbooloo, déedéet, war a demee noonu. Ku bëri mbooloo tamit te moom ndeysaan amul ngërëmal Yàlla àggut, kooku boo ñëwee ci moom doo am ngërëmal Yàlla, doo àgg. Te nee na wa man yadda kulla fudulin lam yuxus jaman ala rabbil bariyati yafus ci maxaan miraan.
Du la àggale.
Képp ku woote mbooloo moo xam ni mbooloo mi yaa ngi ko woote ci neen, boo lëggee dana la dugal safara ngant ak mbooloo ma tàbbi safara.
Cey.
Te waxoon na ni man de li ma jaaxal mooy mbooloo mu bëri di ma tuddoo ñëw di waaxantu jëm safara, ma leen upp naan leen fii du foofu. Sëñ Tuubaa de mooy wax de, fii bu leen fi jëm fii safara la. Ba ma ko waxee ñoom men dañoo fital kenn ku ci ne waaxantu sax dafa toog, waaye da nga doon daw. Dañu ci bëri ma la ñu tuddoo jëm foofu.
Jëm foofu. Leen si borom musal.
Moo tax loolu lépp daa mat a bàyyi xel.
Xanaa kon
Léegi li ci xew dafa bari ci yoonu murit. Sëriñ bu bees yi xew dugg ci TikTok yi wala Instagram wala nangam nangam, yooyu yëpp jaru ko woon. Sëriñ dëgg boo nekkoon fii ba kirikoro nekk ci Yàlla, ñëpp wuyu si la. Wa man yattaxillaa yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu wa man yatawakkal alaa llaahi hasbuhu. Man damay faral di wax ni kuy dund xasida wala ngay dund tur Yàlla, dund Sëñ Tuubaa, boo nekkoon ba ci ab kàmb ca Gàmbi, nit ñi fekk la ca biir kàmb ga.
Waaw.
Waaye léegi publicité rek.
Li nga nekk mooy dëgg.
Ñoom ay politique la. Dañuy jël seen taalibe mu ne ni lu ñu war a wax rek ñoo koy jël vidéo di ko dugal TikTok pour am ay taalibe. Yooyu yëpp ay xëcc la, ay fiir la, te booy xamuñ ko. Te Sëñ Tuubaa nee na julluhum fa xuuxu ci Masaalik. Ñu bëri ci sëriñu mujj jamono ay këppatalkat lañ, luñ dóor rek la ñuy wër. Léeg-léeg ñu leen di joxe oto, ay oto nii, ñu ne ko ñu naan sëñ bi daa dëddu ba ñu jël la leen di këpp rek ndànk-ndànk ba 4x4 di gën a ñëw mu kii ko nag takk ci taalibe yi def la ko neex.
Waaw. Dégg
Sëriñ daa mat a teey. Da nee na bu leen gis lu ron loo leen gis rek ngeen xiif deeni miskit la. Di ngeen ko lekk ndekete posen la, da ngeen di dee.
Ci Yàlla. Ah, loolu moo doon kon bu leen jaamu xërëm.
Bu leen jaamu xërëm. Nee na tamit bu leen dem ci ab guddi mu sedd lool te lëndëm, ngeen gis ab tàq-tàq deene fi ñu war a jaaroo la leerloo. Suñ caa nee na déedéet, boo leen ko defee fekk fa ay jinne ñu jommal leen. Loolu bari ci yoon bi léegi, yoonu murit.
Bari loolu.
Façon sëriñ yi ñoo bari léegi.
Façon yi loolu xam naa
ay sëñ Ngom, sëñ man mii, man nu ma def sëriñ, man mënu maa nekk sama maam yi bay ceddo lañ. Léegi nag man damay jékki yéeg Seera Faal feeñu na ma. Seera Faal feeñu na ma taxul yow sa ay Nga doon sëriñ.
Nga doon sëriñ. Waaw.
Seera Faal feeñ ma, kon damay nekk ci koñ bi yaraax di joxe ay ñetti baaraam ak heure ngoog.
Ak kon tubaab bi doon gis sëñ tubaab moom nii jaxran, moom fan la war a toll?
Tubaab bi kon daa war a seex, ndax gisuñ tubaab daa war a seex.
Waaw.
Kon sëriñ daa am ci lu mu ne.
Kon sëriñ dafa war a am melokaan boo xam da koy mel, am foo xamante ni dafaa war a ne ngir nit ñi fekk la ko fa.
Jeex na. Jeex na.
Cheikh Ibra daan wax naan sëriñ dëgg bu fekkee taalibeem seytaane jàpp ko, day dàq seytaane, waaye du ko tàggaleeg taalibe bi kese, waaye day dàq seytaane moom sëriñ ba jàpp ko, ren di seytaane doo ko ñëwaat si taalibe bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Nee na sëriñ dëgg noonu la. Fi mu ne nag am na sëriñ soo xamante ni sax maanaam see ngir ñu xam seeni taalibe sax daa jafe, ngir mbooloo mi bari na, maanaam loolu daal kenn mënu ko wax.
Kéemtaan la.
Waaye ñaareel bi ma bëgg ñu ñëw ci mooy am taalibe nag. Cheikh Fall nee na dana jariñ.
Am taalibe.
Xam nga bee dafa laaj ndax dana jariñ la wax, waaye bii moom nee na dana jariñ.
Dana jariñ.
Kon ci loolu lañ bëgg, maanaam li nga xamante ne moo di taalibe te muy gën gi alal nag su ñun ñu nga xam ñoo yaakaar Sëñ Bamba.
Taalibe, olof yi dañuy faral di wax naan loo doon taalibeem doo doon sëriñam. Apprenti ngay jaar door a doon chauffeur. Da ngay jàng doona doon professeur wala nga doon imam wala oustaz. Taalibe baatu arab la. Taalibe ak taalibe mooy kuy sàkku lu muy sàkku ngërëmal Yàlla. Bu fekkee ñun taalibe gi ñuy sàkku ñun murit wala ñun waa axlu tasawuf, mooy ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla daa am ay escalier yooyu jaar door ko am. Noflaay du ko maye. Bi xadri kaddi taxsibul maali man talabal xulaa saxara la yaali taromul majda suma tanaamul lay la xan nafsa fil maal. Sëñ Tuubaa nee ci nëx ju kem tal ay coono ci nga amee tedd nga ci àdduna, waaye nag ci tedd nga ci Yàlla boo ko bëggee am, da nga bàyyi ba gaa yi di nelaw ngay xor-xoral yow jaamu Yàlla. Baay Faal xanaa xam guddi gi warta nelaw lépp. Baay Faal julli waru ko. Ah, waaye Baay Faal jàngal Alxuraan guddi war na ko ak wér du guddi.
Wér na.
Baay Faal xanaa xamoo ni mboolem li yonent bi tënkoon yëpp da cee war a ne. Yonent bi daraan naafile guddi. Yooyu noonu avant julli du xew la. Kon yooyu mooy jaamu Yàlla Baay Faal. Est-ce que comprendre fa may waxee? Avant julli ñu koy jox yonent bi ay asaka ak ñoomin seen yooyu, te yooyu warta Baay Faal. Yo ah yii nag yi jiitu lii di am la ko daan def, muy naafile guddi, dem ci xaarul xiraa di jaamu Yàlla. Baay Faal guddi warta nelaw lépp. Laay laay laa da ca war a ab dog.
Waaw.
Alxuraan ab dog. Tuxfatu wala sindiidi wala xasida gum mënoon ab dog. Yooyu yëpp pour ut Yàlla. Kon taalib mooy kuy sàkku ngërëmal Yàlla. Te la ngay sàkku nag da nga ko war a xam. Boo ko xamee bare dox jëm ja. Muy ñaari mbir.
Waaye melokaan bi, xam nga ak taalibe buñ ko waxee, maanaam dafa composé lépp: yar, teggin, Baax, yaatu, yiw.
Teggin.
Maanaam xam nga loolu mooy gën gi alal. Léegi man ci loolu laa bëgg nag yow nga ñëw ci. Maanaam nekkul nit ki taalibe bi, waaye melokaanu taalibe bi nga xamante nit da ko war a mel. Xam nga dafa doon lu jafe. Ndax Cheikh Ibra ka ñëwoon ci moom na ko damaa bëgg a amuk taalibe. Cheikh Fall na ko taalibe kenn du ko am, dañ koy wut. Mu demaan waxaat ko, Cheikh Fall tontuwaat ko ñetteel ba bi mu ñëwee dañ ko bu ma ko wutee ba am ko nag. Cheikh Fall na ko saa boo jàppee ne am nga ko, boobu nga ko ñàkk. Moom la sëñ Modou Aminta di wax ni alxuraan mënees na koo bind ba mu jeex, nga tëj ko teg, doo si yokk doo si wàññi ilaa abad.
Dëgg la.
Xasida bu ko sëñ Tuubaa bindee mën nga koo toppalaatee noonu. Waaye ak taalibe ku xëy ànd ak oyof, mën ngaa gis ku la dalal baax, maanaam ku la si yokkaatal dara. Kon loolu laa bëgg nga ñëw si, maanaam melokaan bi.
Gis nga taalibe la ca njëkk oyof. Al kibru xat ahlaka iblis al lahin, al xirsu xat axraja ahadal makin. Rëy alagoon iblis. Kon da ngay safaanu iblis, yow da ngay oyof.
Oyof toll.
Oyof toll. Boo nee taalibe ah di boo dégg da ngay dégg olof di ko kal, waa ji bu toogee ci daan ay kii taalibe la moo tax mu def lii. Xam nga lu war a loolu? Oyof ga. Kon taalibe li première chose oyof.
Ki toog suuf sax.
Xam nga bu nee ceebu jën, ah jën day tegu nee, kon ceeb door a ñëw ak ya cee ànd. Taalibe oyof toll. Sëriñ sax bu diisee, sëriñ sax bu diisee motul lim doon. Taalibe nag boo ko bëggee am dëgg, daa am téere boom Sëñ Tuubaa du ko bind muy nëx ju.
Ndax ju.
Haza wa inni yawma zawil ijaba baxdal murid zawil inaba xat talaboo nasman xawaata adduba liyatadabu wasaaka wajaba. Nee na murid yee ñëw ci man tey di ma jàngaloo, di sàkku ci man ma bind leen téere boom day jàngale taalibe. Taalibe Ma jóg na ngir tontu leen ndax am taalibe lu war la sax. Nee na am taalibe xayri kën si fi daari ni mooy gën gi trésor, mooy ay milliards.
Taalibe gi.
Kenn du am taalibe ñu koy yedd wala di ko yar.
Déedéet.
Taalibe du dugg ci oto di xeex wala di xuloo, yar lay def. Moo tax Seex Faal nee na ko am taalibe ak ku ñàkk taalibe bu ñu dee xuloo, ku amuk taalibe gi laa jox dëgg, ndax wàll na kee jikko te kii wàllu ko jikko.
Wallaahi. Wér na.
Murit warta xuloo, warta xeex, warta tontante. Taalibe booy wax ku réer, xamut fu mu jëm, di wax ci Bàmba ji lu bon wala yooyu, waxal jàmm. Mu ne taalibe gi bokk na ci tarixatul adabi rahmatu sahir ka abi wa ummi wa toxiru kabir wa jaxala mislika ka nafsika sawa li waji xaalix ala si sawa. Taalibe bokk na ci yërëm xale yi, comme ni ko sëñ Salim Mbàkke daan defee, yërëm weg mag ji, commencé leen def ko sa bopp. Laa yuminu ahadukum hataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Yow bu ñu bokkee sëriñ te yéen ma la jàmm, li may ut ci kër gi du ma ko am. Kër sëñ Modou Falil Fall.
Wér na.
Ndax li nekk sama xol gàkk googu mooy téye affaire yi.
Gàkk googu.
Kon yéenante jàmm, jariñante.
Ci.
Nee na taalibe day jariñ, maanaam day jariñ moroom gi ngir lor boppam, mu ngi ci nëx ju. Nee na taalibe du xeebaate.
Du xeeb kenn.
Walaw kaana habdan xabasiyan, donte nit ku tumuranke la jóge Éthiopie abas dañ daan ñàng si ruuj. Nee na donte noonu la mel, respecté
Joxul ñëpp cër.
jox ñëpp jër. Nee na taalibe daa bëri, daa war a bëri njariñ. Ka an yaruma mursalan li aaja wax di law lillaahi tilkal aaja. Taalibe bu toogee ku ko mag di yónni xale te xale bi nangu ta dem, moom mi am taalibe am yar, moom Baay Faal bi na dem fajali kook aajoom ngir Yàlla fajal ko aajoom moom taalibe boobu.
Ci Yàlla.
Nee na taalibe boobu war na toog ak mag. Taalibe bokk na cay tegginam, war na toog ak mag moom moomu di reetaan di xaqataay, rawatina ab kilifa. Waaw, waroo toog ak ab taalibe. Wala tujaalis man kaana azama fala yadhaku ada tabasuma. Bul toog ak sëñ Mouhamadou Falilou Fall, donte sëñ bi da nga wax ci kanam lu xoromu ba ngay ree ba say bëñ feeñ. Nee na muuñal, muuñ.
Waaw, baa di faranku laay.
Wala du fi waaw ferenku laay ni ci kanamu sëriñ, erreur la.
Loolu Waaw, heure bu nganda la.
Da ngaa war a kii.
Loolu sëñ.
Daaru Bayre ba ma fa njëkkee ñëw, bu ajama àndaloon ma yóbbu ko ci sëñ am di xarit mu jébbalu. Ba ma njëkkee ñëw Daaru Bayre, loolu ko njëkk a corrigé. Mu ni ko lii du ay teggin fangal, loolu lañ ko njëkk a dindi.
Léegi ah moom.
Mu ni koy teel kurus gi, bul jàpp da ngaa war a def dara fii, maanaam di jël kurus gi di téye ci sa poos.
Loolu moom man maa fekke jotaay yaraax gi sëñ Fallou Fall dem fa ngan am waajoo xam daa nekk si ginnaaw Baye Baara Mbooj mooy wax, sëñ bi di déglu, ñëpp di déglu, kooku yor xasidaam di durus durus met.
Dëgg suñ koñ la muy durus Nuuru Daara fekk na ma fa daaw la
Baye Baara Mbooj bis boobu dañu ko kii toog fii moo la dàq durus fop te jox na ma yitte di ma déglu.
durus te daa déglu
Fi mu ne nit ñi ñu ngi toog si kanamu sëriñ bi di faranko laay, ñi yor seen kurus.
di durus di.
Am na si ñoo xamante ne li ma doon wax sànq, loo xam ne sëñ Muntaxa moom sañu ko. Xam naa te moo ñu gën a jege sëñ Tuubaa nag, ndax moo fi nekkal sëñ Tuubaa, muy dem si jumaa ja di fa sol mbaxana.
Dëgg la, dëgg la. Poroxaan 2018 laa dugg fekk ay boy yor kaala sol baylaat maxtuma xeet yooyu. Bañ defee loolu man leen yéen doo leen fi ñaan lu Yàlla di nangu. Ñu ni ma lu tax? Ma ne ko yéen sëñ Muntaxa sax xanaa bu ñëwee ci borom maam Jaara bi day sumi mbaxanaam ak kaalaam.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu ne ma ay waay dañuy door a dugg ci yoon bi, dañoo xamul rek ñu dindi. Taalibe dañ koy jàng waaye kenn du ko mokkal.
Kenn du ko mokkal.
Seera Faal daa toog dënn bi daaneel ko, mu ni laa ilaaha illallaah, moom du saalit. Mu dem ca kër ga daw. Mu ni loo leen fa gis rek tamit lu baax rek indi leen ko, ñu indi ko. Sëñ Tuubaa ni ko lii lu mu nag? Mu ni ko damay kafaara laay laay laa gu ma tudd ci yow sa kanam, te laay laay laa xool ni màggee.
Waaw waaw keneen.
Mu ni moom warta tudd laay laay laa ci kanam sëñ Tuubaa. Xool Seera Faal njàngale kooku
Ci Yàlla moom sëriñ bi rek.
kase. Am na taalibe yoo xam dañuy toog ak sëñ bi di kon damaa xam dara, naan ko lii moo jàpp li Mbàkke.
Waaw.
Am na koo xam ne ab waxtaan sëñ Murtala waaja di rayas, mu naan Mbàkke dégg nga sa ba sa waajur li mu wax yonent bi, yow kii meññi ko
Waaw.
mu koy jàngal. Man daal man taalibe gi daal daa mel daa naaw rek, daa mel lëppaa lëpp rek.
Wala nga gis ko xam day ànd ak sëriñam, muy comme par exemple gis sëñ Muntaxa, mu bàyyi fa sëriñ ba dem di ziyaare ji sëñ Muntaxa, maanaam jéggi sëriñam moom dem te maam njëkk a nuyu sa sëriñ keneen.
Di kii kon loolu
Xam nga loolu erreur gënu koo rëy, ndax yow sa sëñ Muntaxa yoreelu la, yow sa sëriñ la yoreel, yow sa sëriñ yow la yoreel.
moo tax dañoo war. Waaw, dëgg la,
Kon yow sa sëriñ nga war a jël teg bët.
dëgg la.
Day mel ne kon jotaay bi fi mu ne dafa mat.
Jeex na
Waaye lii nag thème bi moom maa ngi koy wax murid yëpp dana ñëwaat, murid taalibe, ndax mooy li nga xamante ne moo ŋànk yoon bi.
incha allah. Taalibe du jeex.
Kon bàyyi sëriñ maa la bàyyi nga tàggatoo rek ak murid yi.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy Dumbuya dañ faa mos a ñëw daaw jéeg di siyaare sëñ Cheikh Jëmb, mu koy wooteloo ay ñu war a nekk bitim réew. Ba ñëwee ñoo ngi ànd ak sëñ Ibrahima Mbacke mu sëñ Sam mu borom Daaru Salaam. Ba ñëwee mu ko naan waxal sa kii pour ñu nga dalal ñu, dañu ko déet sëñ bee ma dig fii te Mbacke la sant.
Ci Yàlla,
Nit day am fulla, da ko ci sëñ bi da cee kontaan ba da ko jox addiya.
ci Yàlla, ci Yàlla.
Baye Fall daa am fulla, ñeneen ñi ñooy def loolu, waaye man gisuma ku sant Fall dégg Fall gi gis sëñ Muntaxa di daw di fi bàyyi sëñ Fallu Fall.
Déedéet.
Mu sëñ Modou Aminta du am.
Te mu doon Amiin.
Kon yàlla na yàlla defal tawfiq. Taalibe moom du jeex, kon nañ ko waajaat beneen jamono.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Ba jërëjëf Baye Serigne, ñi ngi santaan mbokk yëpp ñi nga xamante ni ñi ngi doon teewlu li nga xam mooy jotaay bi. Bëgg nañ si yéen bu baax tey di jaajëfal ñëpp rek. Ñi ngi jaajëfal sëñ Abdou mi nga xam ne moo nekk si xarala gi ak mboolem murid yi nga xamante ni ñu ngi doon topp. Kon ñu ngi leen joxaat di daje ba ajjuma bii di ñëw incha allah bu 20h jotee incha allah. Baye Serigne, kon day yow dama lay jox nga ñaan rek, bu ko defee ñu kii jotaay bi incha allah.
Waxtux bina wa xawina wa kun lana wa xab lana alxudal xitaami rabbana wa salli ala nabi salli waq barki Seex Fall.
Jërëjëf.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal,